Ñu soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëy amal taxaw seetlu ci kujje politique bi. Walf Quotidien fa la taxaw, bokk na ci juuno gi ñu ne tàmbale na feeñ xaat ci kujje politique u Sénégal jëm ci candidature unique mi ñu tàmbale yëglu ne mun nañ ko amal ci élection locale ñu jëm ak yeneen i élection. Yéen kaay bi jàpp ne ànd googee ndax dina mun a sottem déet, ndax kenn ku ne am na foo teg sa tànk, ñàkk déggoo gi ci feeñ ak kenn ku nekk fa nga bëgg a jëmale sa wàllu politique. Ci yéen kaay bi jàpp ne gàllankoor gu mag a mag moom la kujje politique bi janoo ci liste unitaire ga ñu bëgg a jëmmal. Yéen kaay bi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéen kaay bi di Turbine xëy duñu dégtal bilan mu soxal élection locale ak élection présidentielle 2029 buñ ca yeggee. Bu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye di tirer bilan, kenn mënu caa génne premier ministre am Ousmane Sonko, mënu caa set. Yéen cabinet tàq na ripp ci bilan Diomaye bu ñu sukkandikoo ci Turbine ci xëtam bu njëkk. Yéen cabinet yor yor gi xëy duñu dégtal li nga xamante moo xew ci Pastef. Abbas Fall moom weer na ñi nga xamante ne ñoo jóg ngir féewale Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko. Abbas Fall ne xam nañ leen te kenn ku nekk daañ la weer ci penc mi. Mu ngi ci yéen cabinet yor yor gi ci xëtam bu njëkk. Yéen cabinet di Laas xëy duñu dégtal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi coalition Diomaye président fas yéene meetingal fale ca Mbour ci week-end bi. Yéen cabinet meeting la goo xamante ne day jëmmalaat njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci wàllu politique ak doole ga ñuy lam-lame ne am na ko gu ne ci wetam ak gu ne ci ginnaawam. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Waa coalition Diomaye président ne meeting googee ñu ngi cay séntu mbooloo mu takkoo takku goo xamante ne daañ fa dar njiitu réew mi, di xaar itamit mu jukki fa programme ak itamit xayma liggéeyu 2 at ci nguurug Bassirou Diomaye Faye ci boppu réew mi. Laas moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Vox Populi ne ma ngoog daañu dalal njiitu réew mi ca Mbour bu ñu sukkandiko ci waa coalition Diomaye président, xam le ne fépp la nit war a bàyyi bawoo ca Mbour wutali stade Caroline Faye ngir war ko mun a feesal. Bu ñu sukkandiko ci googule coalition ne Mbour ñoo aye ci week-end gi. Yéen bi di Vox Populi ne xel dem ci mburu mi nga xamante ne mun naa ñàkk lool ci réewum Sénégal bu ñu deful ndànk. Kuréel gi boot boulanger yi tàmbale nañoo yëglu, xam le ne jafe-jafe yi tar na lool, mënatuñ ko dékku ci jamono ji. Daanaka njëgu kilogramme mburu mi sax xeeb nañ ko, ne bu ñu sañoon ñu gën koo yokk ndax tolof tolof yi bari nañu te nguur geek lam leen digoon ba fii defaguñ ko. Ba tax na bu ñu xëyee rek du mooy boulangerie yi bu kenn mer, bu ñu sukkandikoo ci yooyu le boulanger seen kaddu ci biir yéenekaay bi di Vox Pop. Yéenekaay bi di Li Quotidien xëy duñu dégtal li xew ci wàllu paj mi. Jor gi ñu denk wàllu googe di Ibrahima Sy, docteur bi xam le ne daañu soobu ci réforme joyantiwaat code de la santé bi nga xamante ne war nañ ci am lu ñu indi yeesal. Buñ ca noppee tamit daañ ko jébal Assemblée nationale. Ba ci réforme hospitalière war nañ ko gëstu, carte sanitaire bi wax na ci moom docteur Ibrahima Sy ne lu ñu war a xoolaat la, teggaat ko ngir mu gën a méngoog jamono, askan mun cee gis seen bopp bu ñu sukkandikoo ci li Quotidien. Yéen bi di Les Échos xëy duñu dégtal Office des Lacs la fa xew ak influenceur goo xamante ne ma nga fa doon liggéeykat, doon alerte, doon siiwal ni Office des Lacs di doxalee te dëppoowul ak yoon. Yéen cabinet influenceur googe la mu jot a jukki ci table bi daanaka weex na ko xat, ndax artu nañ ko, yemuñ ca, dàq nañ ko, maanaam ak xañ ko ak yelleefam, mu jaare fa ñàkk liggéeyam. Yéen cabinet Les Échos gis ne jub-jubal ak jubbanti gi tàmbale naa sooxe lool ci googule Office des Lacs. Yéen cabinet di Les Échos xëy duñu dégtal ba tey 15 góor jigéen yoo xamante jot na dina teg loxo ba léegi. Yéen cabinet seen dossier ma nga ca tribunal, juge bi addoogul jëmee ci ñoom, dogalagul mu soxal seen dossier. Ku demee ni Pape Cheikh Diallo, juge bi addoogul jëmee ci moom, Djibi Dramé ba ci Mamadou Lamine Dieng. Yéen cabinet ña nga salle d'attente di xaar lay doon seen ëllëg ci wàllu atte. Yéen cabinet L'évidence xëy duñu dégtal état civil bu Sénégal mi gàcceel li nga xamante mooy administration bi, ndax la fay xew ci mbuxum ak njuuj njaaj ñey kayitu juddu yi fës na lool gannaaw la xew ca Wakhinane Nimzatt. Libération moom la xëyee, bokk na ci ne réseau bu mag la goo xamante ne feeñ na ca Wakhinane Nimzatt, ab registre fantôme goo xamante kenn xamul na mu bindoo, moom lañ cay dëxëñ ay tur di leen jox ay kayitu juddu, di leen juddoole fii ci Ndakaaru wala boog si réew mi. Yéen bi moo ñu ko yëggee 2017 ba léegi am na ci ñoo xamante ne am nañu ci ay kayitu juddu ci anam yu dëppoowul ak yoon, ba ci Amady Diallo, officier état civil googe nga xamante ne jot nañ ko caa teg loxo, jot na ñu bari nag mu jox leen ay kayitu juddu yu teguwul ci yoon. Yéen bi Ne am na ci koo xamante ne am na kayitu juddu goo xamante ne njëg ma lam ko weccee ko 2000 la. Bokk na ci ñeneen ñoo xamante ne dugal nañu lu ko ëpp. Yéene cabinet boo xoolee ca Parcelles Assainies jëm ca Pikine ak Guédiawaye ak yeneen ak yeneen, ñu ngi dund jafe-jafe kayitu juddu. Libération xëy duñu dégtal xew ca Caaroy, kawteef ay samba boy yoo xam ne ñu ngi doon def naka su dul noonu, di agressé ak yeneen ak yeneen. Yéene cabinet ci ñooñee am na ci soxna soo xamante ne toll na ci 75 at, Xadi Seen lay wuyoo. Mujjee nañ ko ca daaneel ak pexe yamu daan lal ngir gaay di agressé, di nangu alalu jàmbur. Yéene bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Bu ñu sukkandiko ci Libération, ñoom ñëpp ña nga ca loxo yoon, amaguñu liberté. Yëm ak fu ñu jeexalee xëtu yéene kaay tënk la woon, dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi.